Choléra ooy set baa du indi Apollo set baa du indi jàngoro ñu mënul set set ooy set.
Monsieur Yérim Ababacar Touré, maa ngi nuyoo ak yéen di waxtaan ak yéen ci yenn points yi. Vraiment tey jii muy bés boo xam ne bés bu am solo la, parce que tous les jeunes du village de Réfane Mbokh ñoom ñoo fi ñëwoon fii ci école bi, ñoom ñoo fi ñëwoon fii ci école bi doon def benn journée de nettoyage, nettoiement. Cette journée là vraiment mu doon journée boo xam ne journée bu mucc ayib la. Mais après cela, ils ont constaté vraiment quelques dégâts rek au niveau de l'école. Et ces dégâts là, je crois que ay quelques dégâts yoo xam ne nii bi ñu ko constaté ba pare, ils ont fait le constat ne vraiment war nañ ci mën a def dara. Ñi lancé un appel aux autorités, képp koo xam ne nii ku ñu ci mën a revenir en aide, képp koo xam ne nii ku ñu ci mën a venir en aide, vraiment ñu ngi lay tàllal loxo pour que nga jàpp ci travaux yooyu ñoo xam ne ni noonu la ñuy def. Bon, c'est des travaux yoo xam ne nii, bon, un peu ay table banc yu xaw a yàqu, des fenêtres yoo xam ne ni dañoo am problème au niveau des salles de classe et éventuellement le plancher, maanaam ruum bi. Waaw, xam nga ay table banc fu muy tegu te ruum bi baaxul. Amoon ay quelques salles de classe yoo xam ne nii daal vraiment bu ñu sollicité woon ci askan wi pour ñu defaraatal ñu ko. Néanmoins nag l'APE ak le CGE, en ce qui leur concerne, li ñu ci mënoon lépp vraiment def nañ ko ci, parce que ils ont fait un travail titanesque sur ça, parce que de réparer nañ fi au moins quatre salles de classe yoo xam ne ni le plancher était dégradé, defaraat fi, réfectionné waat fi toilettes yi, ah, defaraat fi au moins 40, 50 table banc, 50 table banc. Mais comme disait l'autre, les efforts là toujours du doy. Ñu mën a ñu répertorier ko, loolu ñu ci mën a jàppale rek ci askan wi, ñu jàppale ñu ci ndax ñu mën a defar loolu. Donc wasalaam, loolu rek laa amoon ci message bu may lancé wu. Jërë ngeen jëf.
Kon ñu ngi ak Baye Bali Diouf, président des parents d'élèves. Baye Bali, gis nga école bi fi mu ne nii, situation bi mu mel, yàqu-yàqu yu bari na. Loolu lan moo ko waral ak nañu def ba saafara ko?
Waaw, loolu de maa ngi profité di wax li ma ci xam ak lu koy saafara. Loolu moom mooy xale yi nga xam ne jànguñu wala xale yi nga xam ne bàyyi nañu, ñooy dellusiwaat ci école bi di ko yàq. Heureusement nag école bi, président parent d'élève bi ak maanaam parents yi nga xam ne ñoom la ñu siqal xale yi ak directeur ak enseignants yi fi nekk yépp, ñu ngi ci pexe yu ñu mën a def ba lu yàqu ñu defaraat ko, waaye li yàqu dafa gën a bari li ñu defar. Dër yi baaxatuñu, fenêtre yi yàqu nañu, ci la booy yi jaar di dugg ci biir di yàq kayit yeeg yu kenn xamul. Bureau bi encore dafay am yoo xam ne yu ci bare bari dafa am tardement bu méttee méttee. Kon loolu li may lancé appel bi may def mooy ñi jaaroon ci école bi nag te xam ne jaar ci école moo tane ñàkk cee jaar, maa ngi leen di woo ñu def pexe yu ñu mën a def ba li fi yàqu ñu defar ko te dara bañati fa yàqu. Loolu laay wax ñooñu. Encore ñi nga xamante ne ñooy classe Ousmane Ndella gi, chef du village Maxa Diouf, Daouda Sarr, ñoom Bada Daba Gueye, ñooñu xëy na jaaruñu ci école, jànguñu, waaye xam naa seen njëriñ ci école bi. Def nañ ci lu bari en tant que président ànd booloo Gora Ndiaye ak comité bi mu àndal. Ñoom itam def nañu seen tout tout lu ñu mën def nañu ko, mais li fi yàqu lépp pour ñu def ko moom dafa xaw a jafe, ndax dafa am lu ñu sumb loo xam ne àggalaguñu ko. Waaye bu ñu defee leneen lu mel ni jëm si ci école bi, dañoo rëy ngóor a rek, waaye Yàlla xam na ne mënuñu ko woon. Waaye nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ñi nga xam ne nag ñoo fi jaar comme Ablaye Sène, ñoom Ousmane Diouf Diawo, Lat Kouma Diouf ak boy yi nga xam ne ñoo fi jaar, ñooñu maa ngi leen di lancer benn appel ñu def pexe yu ne bay fàttali ko école bi, di defar ay comité yoo xam ne Day jëm ci luy defaraat école bi ak lu koy may ay kees, surtout garab yi nga xam ne dafa war a wër école bi, logement gardien ak itam somme boo xam ne dinañu mën a garder école bi. Encore kii case tout petit bi fi war a am, su fi amee ñu amee garab am gardien, école bi dina nekk loo xam ne lii dina am solo trop. Te loolu école bi, maa ngi gërëm itam directeur bi ak enseignants yi, gëm nañu école bi gëm goo xam ne ñun ñi fi nekk sax gëmuñu ko. Kon bu ñu ko gëme woon ni ñu ko gëmee ñoom, li ñu bëgg dina mën a am. Te seen jataayu tey bii, wax dëgg Yàlla, mel na ni bu ngeen delluwul ginnaaw ut ay groupe WhatsApp, lu nu bëgg dinañ ko am, parce que bu ASC Ànd Booloo jàppee, ngeen jàpp yéen comité bii, ñun parents d'élèves yi ñu jàpp, partenaires yi jàpp, ndax partenaire bu mel ni bii xale bi Marème Faye, Marème Ngom Faye indi nii ci mu jàppale ci Covid bi, bu jàllee dinañu am yeneen xalaat yu ak yeneen jàpp yu ñu jàppale yoo xam ne bu boobaa bu soobee Yàlla fu nu bëgg école bi àgg dinañu fi àgg. Man nag école bi ba mu tàmbalee 98 ba tey kontaan naa ci, sant naa Yàlla, waaye xaw naa ko xeeb. Lu ma bëgg mooy nu am ay procureur ak i président tribunal ak i ay ministre ak i député. Jot na, ok.
Ay taala wa barakaatu. Yéen ñi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu mbooloo mi nekk fii. Man la Ibrahima Kane, maa ngi dëkk Boox, étudiant département philosophie, troisième année. Tey jii nii bu ñu ñëwee di wax ak yéen ci li jëm ci école bi, dafa fekk ne dañu fay ñëwoon tey di set setal. Set setal bi nag li ko waral mooy comme décision bi nga xamante ni président de la République jël na ko ci li jëm ci reprise cours yi. Ci loolu ci la ñu génnee, muy waa Boox, waa Njarnu, waa Mbaafe ak ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo seq école de Boox. Li leen waroon nag def nañu ko, maanaam mooy ñëw defar école bi ba mu set, daal di defar table banc yi comme distance bi ni ñu ko diglee, daal di nettoyer lépp daal. Waaye bi loolu pare, ñun ñi nga xamante ni ñoo fi nekk ci doon ay ndaw, dañoo xool ne école bi ni mu mel jamono ji ak na mu meloon wute na. Te li nga xamante ni moo tax mu gën a wute bokk na ci li ñu mën a tudde entretien. Entretien nag ni ñu ko mën a waxee maanaam mooy toppatoo école bi. Toppatoo gi nga xamante ni xëy na daana am ñun bi ñu fi nekk, parce que doon nañu fi nekk, doon fi ay ndaw di fi jàngee. Te booba gisoon nañ ne école bi gënoon naa rafet nii, gënoon naa baax nii, gënoon naa sell nii. Te tamit dafa doon école bi dafa doon kër goo xamante ni mooy suñu geneen kër. Li tax ñu mën ko tuddi geneen kër mooy première kër gi mooy suñu famille. Te ñun ñëpp yaakaar naa kenn ku ne fa ngay fanaan wala fa nga dëkk bëggoo mu mel neen ni, te sa doom di nga ko xëy defar ko ba mu jekk, sang ko ba mu set, bootal ko saak bu rafet ne ko jàngil. Waaye kooku boo ko defalee loolu lépp ba pare mu ñëw nekk ci classe yoo xamante ni ay suuf moo fa nekk ak ay kenn xamul, parce que lépp gis ngeen ko fii nii. Kon daanaka yow mën naa ne yow sa doom ja bu ñëpp bu wàccaat sax ab tilim lay wàcce, te yow jubla woon ci loolu. Te loolu lépp bu amee, parents d'élèves yi ñoo ci responsable yi, ñun ñi nga xamante ni ay élèves lañu ci jaar fi, responsable yi ci la ñu bokk, ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu fi njëkkoon a jaar te génn fi. Kon ci loolu lépp nag moo taxoon tey jii ñu ñëwoon di waxtaan ak yéen, di leen wanaat école bi ni mu mel, te xam ne li nga xamante ni moom lañ ci war defuñu ko. Ndaxte professeur yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk di jàngale, ñoom li leen war ci école bi du ñëw fii di defar école bi, di tabax ak yooyu, déedéet. Ñoom dañu fay ñëw ci cadre éducation, ci cadre jàngal xale yi xam-xam, dem ñibbi. Loolu mooy seen devoir. Ñu bari dañoo yaakaar ne professeurs yi ñoom ñoo war di jàpp école bi di ko waratu, ñoo war di tabax, ñoo war di changer table banc yi. Loolu du seen liggéey. Ñoom seen liggéey mooy jàngale, dem ñibbi. Ku ci sa kër jege woon sax, bu la neexee doo dugg ci dëkk bi, da ngay jàngale ñibbi sa kër. Ñun ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci dëkk bi, juddoo fi, yaroo fi, màgg fi, donte sax jànguñu, mën naa am am nañu rak yuy jàng wala mag yuy jàng, te kooku bokk na ci li nga xamante ni war naa tax ñu mën a góorgóorlu ci defal école bi. Tax tey bi ñu fi ñëwee, am nañ, fekk nañ fi président parents d'élèves, mooy Baye Bali, ñu bari xam nañu ko. Wax dëgg jàmbaar la, parce que mën nañ leen fee wax fii wan la ay salle yoo xamante ni li muy néew néew defar na ko, te xëy na defar gu néew googu bokk na ci ñàkkub jàppale. Ci loolu nag ci la ñuy woowaat képp koo xamante ni mas ngaa jaar ci école bi, wala nga am doom ji jàng ci école bi, wala nga jàng ci école bi, même bu fekkee da ngaa bàyyi sax, nga xam ne tey école bi tey jii ni mu mel ci année yi ñu toll, bu ñu ko bàyyee fii ak ay at, mën nañoo wax ne école Boox moom man kenn dootul xam li muy nirool. Te loolu war naa mën a ñàkk, ndax suñu del la ñuy salteel. Ginnaaw ci mbiram njàng moom, foo wax élève bu dëkk Boox ñu ne ah, kooku di jàng la ñu ko xamee nangam ak nangam, école Boox ay résultats yu baax rek ngay am, te ba pare mënta am entretien bu baax. Kon loolu war nañu koo xoolaat. Kon loolu moo war tey mbooloo mi mépp teew fi, surtout classe bi nga xamante ni xëy na sax mën nañoo wax ne Duñ ne moo fi gën a bon, waaye bokk na ci fi gën a bon, waaye am na yeneen yoo xamante ni ñoo gën a sax bon fii. Rus nañ leen ko wan, rus gi ñu leen rus a wan moo tax xëy na ñu ñëw wan leen fi, parce que bu ngeen xoolee fii gis ngeen maanaam ñu wax sax ne suñu doom yi wala suñu rakk yi ñoo jàngi fii, dañoo war a mën a bañ loolu te xam ne lalee ñuy fanaan na mu war a mel noonu la école bii war a mel, te xam ne ñee ñu jóge ci kër gi di ñëw fii, ñoom ñooy delluwaat, ñooy toog fii, ñooy ñibbi foofu. Kon sel ga am foofa moo war a am fii. Kon ci loolu dañuy jox Omar, moom mi nga xamante ni bu dee ci côté amical, moom mooy président commission sociale amicale AER, mu wax ci kàddu ndaw ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci Boox, Mbaafay, Njarnu ak ñëpp ñi nga xamante ñoo seq école de Boox. Jërë ngeen jëf.
Leen di nuyu, Aminata Diouf, étudiante en sociologie. Vraiment, comme ni ko sama mag yi waxee nii rek, man mën naa ne mënuma woon wax sax, waruma woon wax sax, mais il faut ma wax tuuti, ndax boo xoolee école bi, mën nga comme niñ ko gisee nii tey jii ak activités yi niñ ko fi déroulé, ma boo xoolee fii daal ak liñ fi mën a jël nii, nga xam ne fii dara jagu fi. Il faut nag ñun ñoo ci mën a jàpp, comme ça ñu jàppale pour mën a soutenir suñu ay rakk. Loolu nag li koy waral mooy ñu engagé wu boole nekk benn, muy képp koo xamante ne nii jaar nga école de Boox, muy nga dëkk Mbaafay, nga dëkk Boox wala nga dëkk Njaarno, ñu nekk nii comme association AER bi tamit ni muy déroulé, ñu mën a jàppoo ànd xeex pour mën a defar école bi daal.
Comme ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen jaajëfal. Man la Omar Kane, Boox Kër la man laa dëkk, étudiant en troisième année en biologie, chimie géosciences. Tey dañu fi ñëwoon ci cadre, comme ni ko Ibrahima waxee, cadre set setal nettoyage école primaire. Mais it faaw ma tàmbalee sant gërëm en tant que président de la commission sociale de l'AER, nga xam ne bokk nañ ñi nga xam ne ñooy présider liggéey bi ci dans l'ensemble de la commune. Comme dem ñu ko defee ci école CM Ndereb ak CM Réfane, tey dans ci commune bi yëpp, école primaire yëpp soo fa demee comme nii la, membre AER ñoo nga fa di ko liggéey. Comme faaw ñu sant leen ci, gërëm leen ci ayusi bi ngeen xam ne ayusi ngeen ko, ndax woote ñu wuyu si moom kenn amul pay. Waaye it foofu la may tàmbalee dugg comme fi Ibrahima doon waxee, ndax su fekkee dañoo wuyu si it dafa nekk loo xam ne dana war, c'est un devoir boo xam ne même su fekkee woowuñu leen woon sax da ngeen a war a ñëw, parce que devoir la boo xam ne ñun dafa gàllu suñu ndodd. Kon foofu la ñuy tàmbalee balaa pour ma bañ a guddal, Ibrahima wax li nga xam ne moom la leeral. Li may def mooy lancer un appel képp koo xam ne élève nga woon ci école bi, moo xam yaa ngi jàng ba tey, moo xam jàngoo, wala képp koo xam ne sympathisant nga ci école bi, moo xam jàngi woo ci école bi mais da nga dëkk ci tund bi, wala bépp bailleur boo xam ne yaa ngi ci tund wi nekk bokk ci école bi, wala képp koo xam ne kuy defal nitu defal Yàlla ko la, koo xam ne njàngum école ñor na ko, développement réew mi ñor na ko, ndax développement suñu koy wax nag amul fenn fu ñu ko mën a tàmbalee fulul ci école bi. Ndax xel mënuñu jànge ci école bi wala suñu doom di fi jànge wala ñu am même mbokk mu fi jànge ba pare ñuy bonal école bi, loolu mënul nekk. École bi dafa bokk patrimoine la boo xam ne ñun ñëpp dañu koo bokk. Te comme ñun ñëpp nga xam ne la majeure partie jaar nañ ci école bi, kenn ku ci nekk ci ñun ba muy jaar ci classe bi xam na ne classe bi moom rafetoon na, macha Allah. Am na ci yu baree bari yoo xam ne mën na koo photo sax postuler ko di ko ndamoo sama école boox la, waaye ñun ñi lépp kenn ñemit koo photo fi mu toll di ko dugal ci Facebook, gàcce la ci ñun. Kenn ñemit koo photo dugal ko ci Facebook, kon gàcce la doon ci ñun. Loolu nag soo amee responsabilité, li ci gën a am solo day dellusiwaat ci ñun, ñun ñi nga xam dañu fee jaar, jaar ci école bi, def fi entrée en sixième, dem ba am fi, dem ba def bac, ñenn ñi nekk nañu étudiant, ñenn ñi nekk nañu fonctionnaire, nekk na lu ne. Mais daanaka dellusiwaat ci école bi, xool anamu école bi, jàppale école bi, daanaka moom daa xaw a des lu bare bare. Te comme ni ko Ibrahima waxee, nekkul kon ñi nga xam ne ñoo fi jàngee ñoom ñooy defar école bi. Bien vrai que am nañ ci part, mais seen part moom kenn mënu leen ci, ndax sur le plan éducatif école Boox, soo nekkee élève rek nekk sixième di jóge fii dem Réfane nekk sixième, soo nee Boox laa dëkk, dinañ si xool la, xam ne yow indaale nga niveau bu baax, quel que soit alpha indaale nga niveau bu baax, kenn mënu la. Kon loolu moom sur le plan éducatif ñi fi nekk ñu ngi def leen war. Li ci des mooy entretien bi nga xam ne sur le plan environnemental, loolu nag nekkul prof yu nekk ñoom ñoo ko mën. Ñun ñi nga xam ne ñoo moom école bi, dëkk ci dëkk bi, bokk école bi, ñun ñoo war a jàppale école bi. Loolu nag mooy appel bi ñu lancé woon. Képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu te école bi ñor la, nga jànge fi wala nga ñàkk fee jànge, mais nga dëkk ci tund bi, ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp ci école bi, ñu boole ko liggéey, lépp loo xam ne yàqu na fi ñu defar ko, lépp loo xam ne defar nañ ko ñu entretenir ko, ndax li yàqu dañ ko war a defar, lu ñu defar ñu entretenir ko. Loolu nag mbooloo la laaj, pas-pas la laaj, engagement la laaj aussi. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di woo ñëpp ci liggéey bi. Wasalaam.
Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sakku si yéen ci weer wu tedd wi nu jóge, en plus Korité bii nu jóge. Maa ngi baal ñëpp ak di leen baal ak képp ku nu tooñ ak ku nu tooñul yëpp, ñoo ngi lay jéglu bu baax a baax. Mais après loolu dañuy ñëw ci li nga xam ne bii tey moo nu fi indi, muy set setal école bii, parce que bu nu ko defee it daf noo war. Bien vrai que dina metti nag, waaw, dina metti parce que ak moment yi ñu nekk nii ñuy wax Covid 19, dina métti trop, mais nag suñu devoir moo ñu ñëw accompagner xale yi, jàppale leen ngir bu ñu ñëwee mën a am stabilité bu baax. Loolu rek moo ñu fi indi. En plus kenn ku ne gis nga école bi ni mu mel nii, wax dëgg Yàlla neexul kenn, franchement neexul, mais nag mën da ñàkk. Léegi nag li ci des ñun suñu part de responsabilité mooy ñu ñëw ñu def fi, ñu def loo xam ne bii moo ñu war, mooy ñu liggéey jàppale suñu rakk, parce que école bi ni mu mel neexul kenn, wax dëgg Yàlla. Léegi nag damay ñaan ñëpp, képp ki nga xam ne étudiant nga wala élève nga, nga ñëw nga participer ñu defaraat école bi, parce que lii moom ñaaw na trop. Waaw, boo gisee image yi yëpp, c'est autre chose. Billaay kenn mënu koo publier, kenn mënu koo ñemewuñu ko sax, mais nag loolu lépp suñu part de responsabilité, maanaam ñun ñoo ci war a taxaw ci taxawuñu si. Léegi nag damay ñaan ñëpp ñu ñëw ñu taxaw ci defaraat école bi, parce que lii moom mën na ne nous sommes les fruits de cette école là. Fii la ñu jóge ñun ñëpp. Waaw, amul même boo bàyyee ngeen sax dangaa war a ñëw fii ñu bokkaat jàppale xale yi. Waaw, parce que lii moom patrimoine la. Waaw, en tout cas ñun suñu mbubbewul suñu école it, am na ñoo xam ne bi ñu ngi koy mbubboo seen école. Léegi nag li ñu war, damay ñaan ñëpp ñu ñëw jàpp ci liggéey bi. Waaw, kenn ku ne xam nga leen si war nag. Su fekkee ne dañuy woo benn réew, benn kii, dañuy ka sos benn association muy jàppale école bi moo gën, parce que mën naa ne benn pour kii enseignant du ñëw fii di defar école bi, parce que enseignant, comme li seen wax rek ak Omar, enseignant yi li leen fi indi mooy jàng. Léegi nag ñun li ñu war mooy ñu soutenir, parce que école bi man xam na ne entretien la manqué. Léegi entretien bi ñun ñoo ko war a soxla, ñoo ci mën a jàpp.
Di nuyu parents d'élèves yi ak élèves yi daje ak étudiants yi yëpp. Wax dëgg Yàlla di rafetlu journée tey bi quoi. Di leen wax ne ay vrai patriote ngeen, wax dëgg Yàlla, parce que nit moom amul lu dul dëkkam ak goxam, rawatina école bi nga xam ne nii daa nekk lieu boo xam ne nii ci la ñuy former jeunes yi quoi. Vraiment, de toute façon ñun en tant que étudiant jaar ci école bi nga xam ne def na fi lu bëri daal. En tout cas ñu ngi rafetlu initiation bi nga xam ne nii moom la ñu amal tey. Waaw, di préparer ouverture après Covid 19 bi. Vraiment di ñaan Yàlla jële fi Covid 19 bi ba mu génn ci réew mi, génn ci àdduna bi yëpp. Waaw, di rafetlu journée bi de toute façon daal. Di lancer ñëpp appel nag ñu jàpp ci, xam ne école bi suñu école la, ñun ñoo ko mën a defar. Waaw, école bi ñoo ko bokk. Maa ngi lancé appel ressortissants yi fi jaar yëpp ak bonne volonté yi nekk ci dëkk bi, ci gox bi, ñi seq yëpp daal ñu jàpp ci, xam ne wax dëgg Yàlla école moom.
Ok, monsieur Ndiaye, votre dernier conseil par rapport sur le côté sanitaire, maa ngeen conseil ngay jox ko élèves yi nga xam ne ñëw pour jël seen matuwaay pour moytu feebar bi?
Waaw, bon, loolu moom comme ni nga ko waxee rek, wax dëgg Yàlla, waaw, comme Covid 19 bi daal daa nekk benn feebar boo xam ne nii day law te mën nañ ne fu mu nit moo ko fa yóbbu amul kii. Maa ngi ñaan ci directeur école bi ak maître yi nga xam ne ñoo yor xale yi ñu respecté mesures barrières yi nga xam ne nii moom la gouvernement bi tëral ak scientifique yi, muy maanaam bu élèves yi avant ñuy dugg ñu raxasu ba set, ñu respecté distanciation bi. Vraiment loolu bu ñu ko defee, yaakaar naa bu ñu amee masque daal Yàlla mën na cee musal.
Set, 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 set. Baa du indi choléra. Set. Baa du indi am.